Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar, di am mbégte lool. Ñu ngi am mbégte muy dolleeku saa su nekk. Yow sa jataay ak ñun daa neex lool. Daa mel ni boo ñëwoon toog rek te waxoo sax, danañ ñu jàngal, danañu fàttali léppi sëriñ bi, ndax loolu lañ doon dund comme ni nga ko nettalee ci jamono yi yàgg, ci anam gu reetaanlu, te lépp ni mu ko waxee rek noonu la demee. Kon lu mu jaar la, lu mu dund la, lu mu àndoon ak ñun la. Loolu tamit moo taxoon rek ñu bëgg comme nii mu ànd kook ñun. Duñ ci doyal bu mukk. Yàlla xam na ne lii mu doon waxtaane day foofu la ñu fekk, mooy sunu yëg-yëg. Dañuy wéet biñ jógee ci daara ji ba léegi, dañuy wéet. Doo toog weer woo géntu daara ja wala nga gis ko. Mënta jug ci ñun. Loolu lañ xam, moom la ñuy yëg. Ñañ fa dundaloon ñooy ñi ñu gënal, ñoom la ñuy wéttalikoo. Da ngay tëdd ba guddi sax di xalaat ña nga xamoon ci jamono te gisatoo leen, te doo xam di nga leen gisati ci àddina wala déet. Da ngay tëdd ba guddi, Yàlla xam na ko, di xalaat ñoo xam ne yéen a nekkoon nekk gu neex gu nëtëx ci ron kilifa gu mat lim doon, te mën a def ci nit ki la koy amal njariñ te du loru. Nga di ko xalaat te doo xam kañ nga leen di gisante. Moo tax kuy jàpp ni danañ am mer wala naqar mbaa njort lu ñaaw ci ñañ nekkaloo ndoon ci jenn daara wala jeneen daara rek, xamoo liñ nekk. Sant nañ la bu baax. Duñ doyal ci yow mukk. Ñun de ñu ngi yeesalaat sunu takku ci sa ron, ndax sëñ bi moom defut mbir moo xam ne da koy tënk ci jamono. Nekkut ne daan la kii dalay jàngal ci jamono nga dab ko def ko morom, kii mooy sa jëwriñ, boo màggee yaa ko tane. Du loolu. Bam ni mu ko waxee, ba ko sëñ bi indi Daaru Xalim, booba fekkoon na Daaru Xalim daara ju ñàkk yaakaar la. Njëkk nañ faa yeewi ay nit ñu bari, yeewiwaat fa ay nit ñu bari. Ginnaaw bi nag la ko fa sëñ bi indi, mu jaxasoog ñun. Ginnaaw bi mu tàmbalee jaxasoog ñun nag la loola la deñ ba noppi muy def ci ñun xam-xam. Moo tax duñ ko bàyyi ba mukk. Ni nga koy gisee, dëgg dëgg la, dereti sëriñ bi la, xam-xam baa ngi ci moom. Waaye ñaar yëpp tamit bu dàqoo ci mag soobam, maanaam li mu wut lépp lu nit di am ci lu baax, wut di am wut ci lu baax ba am ko, am na ko te laabir na ci, nangu na koo joxe. Bi muy ñëw, yéen a xam ngeen ni ñim àndal ñëpp, mook sëñ daam xumma mii, moom mii Casamance la demoon. Xam naa bu ñëwee, bañ fa demee, maa ngi daan di ko wax dane damay dem Casamance de, mën naa am ma jàll Guinée, waaye bu ma ñëwee rek, lu ma bu dee ñëw naa daal, lu ma sonn sonn dinaa ñëw. Nam ko waxee la defee. Sëñ daam xumma mii bi muy ñëw dane ni mu sonne terewut mu ñëw ànd ak sëriñ Seexuna mii ak ñeneen, te mbooleem ñi mu àndal kenn ku ne boo ko joxoon micro bi ni ko fàttali ci sëñ Saliou, mën naa fanaanee wax ci ñun bis bu set loo xam ne bu ko waxee du ca dellu, te lépp luy dëppoog sunu dund tey la, di ñuy gindi ngir ñu mën a jekku ëllëg. Sant nañ ko bu baax. Démb bi ma nee day ñëw, ma ne ko te ma laa yónnee paas boo jëlee essence. Mu ni ma déedéet, bàyyi rek, bu soobee Yàlla dinaa ñëw. Nii laa ko woowee ba tey mi ngi nii door a ñëw. Bi mu ñëwee, lim ñi laabire ci fàttalee loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, muy yu nuru woon yu metti ci jamono ja, te la ko neexaloon mooy ki ñu yilifoon te di ko bokk ak ñun, ak laabirante gu doxoon seen diggante moo taxoon yëguñ ci dara. Di gën a bàyyi xel nag ci ñi yee lii muy wax rek lay wax ak ñun saa su nekk. Lu ñuy bennale nañ bàyyi xel ne ñooy njaboot gi te ànd rek ñu jig. Lu baax ku beru man nga caa nekk, waaye nag buñ ci wéttalikoonte mooy gën. Sëñ Cheikh Saliou mii ba mu ñëwee loolu la wax, dane wax ji yaatu, lu bari lañ war a waxtaane, waaye nag li gën a jàmp mooy soññente bi. Ni ku ne ci ñun jàpp na ni lu baax a nekk ci xolam boo ko xaroon, te xañ na ku wéet ku nekk yaa ngi ci, waaye nag daa tànn ñu wéttalikoonte ci. Wéttalikoonte ku ci nag mooy ànd gi rek, ànd gi comme nii mu ko waxee. Ànd daa baax, ndax bu ñu àndee kenn duñu mën a kenn du dara luy yàq du mën a jaar suñu diggante. Waaye ànd ak ànd bu amul rek, ñiy yàq dañuy dem ci kenn ko yow di diw nangam, kii ni ko diw nangam, seytaane rafetalal ko nga jàpp ne loola am na, te dara mën na cee bañ a am. Comme ñun ñëpp sëñ bee ñu njaboote, koo ciy xas rek day mel ni sa bopp ngay xas. Comme sëriñ bi ku mat la te moo ñu njaboote woon, na ku nekk di jàppal sa bopp lu rafet rek. Waaye lim soññee nii jar nay bàyyi xel lool ci waxal sëñ bi loo xam ni waxu ko woon, wala boog di ko di nettali loo xam ni Defu ko woon. Te dara taxul nga di ko wax rek ngir bëgg cee am dara. Naxam mën nga cee am dara ci njëlbeen, waaye ay nit moom kenn mënta dëkk ci nax ko. Nax nit rek di ko nax te du yeewu bu mukk mënta am. Boo gisee nit di amub xarit tey doxal ak moom weer, ñàkk ko wutiwaat beneen xarit, da ngay dem ba sa der yàqu fépp. Waaye doxeen moom bu sellee te rafet, xarit boo am du deñ. Te saa su ne di nga amaat beneen xarit bu gën a dëggu, say bunti wërsëg di gën a ubbeeku rek. Loolu jar nay bàyyi xel baax. Ñun de sëriñ bi sant nañ bu baax a baax a baax. Fuñ toll duñ doyal ci yow, duñ doyal ci yow bu mukk. Léegi rek bi ñëwee la sëñ Bara Sall naan bay boo nag ñu gaaw defal café gu neex, ndax sëñ Xalil moom café gu neex moom xam nañ ni bëgg na ko. Waxut leen nag luñ lay ganalee, waaye loolu rek la tànn. Moo tax buñ sañoon fuñ nekk gis la fa, Yàlla na la suñu borom sàmm te aar la. Mooy ni ko sëñ Mut Jaañ wax rek, ñun ñi ñëpp lu ne ci ñun moo ko def ci ñun. Te it ñun ñëpp dañoo dem ba lam yor la nekk ci moom jeexul. Kon xam nga ba nga ne nag nañ ko doon wute, tey lañ ko gën a itteewoo, buñ sañoon muy gën a yokk. Ndax jóge nañ fa nekk ci yeneen dëkk, am ñoo xam ne ñoo leen tane te wóor nañu ne li di baax lépp amuñu ko. Ñu ngi réccu lool ne bu ñu yëgoon dañuy tibb ba feesal dell rek ba lu nit ñi ñëw ci ñun ñu am ko. Sëñ bi de bi ma jógee ci daara ji dem Côte d'Ivoire, li taxoon sama wutum xaalis gaaw, dama doon jaay naam, waaye mboolem malien ya fa nekk dañ daan jàngale ci man. Dégguma tubaab bu baax, te ku nekk ku yorub téere bu gagee ci baat man la koy laaj. Booba kaset yi amagut, oo ma fu muy gindi ko, nga xam ne daanaka daal li ma gënoon a yokk gaaw may am xaalis, loola ma ko mayoon ci jamono jooja. Kon gis nga daara ji yàggaay gi wàññiwul dara ci sunu ameen, ndax diggante bañ fa doon dem la muy gàtt gàtt terewul daan nañ fa am lu bari, te Yàlla xam na ni liggéey lañ daan def, boole ko ku gindeeku ci ñun ñu gàggante la, moo doonoon fa ndimbal lu rëy, te lépp bi ko sëñ bi def ci yow, ñun ci yow la ko jaarale woon. Sant nañ la bu baax. Damaa bëggoon nag tuuti rek bala ñuy kii ñu fàttalente tuuti rek ci li tax daje bi nag bala ñuy dem. Sëñ bi day, sëñ Xalil, li nga wax rek moo tax ñu daje, mooy dañoo daje ni nañuy fàttalikonte ak di ñaanal sëriñ bi. Xañ na ñun ñi dëkkoon buñ dajee, kenn ku nekk gisaat sa moroom, dina am lu la sa moroom fàttali ci mbaax, ba bu fekkoon tàmbali nga ko rëcc, loolu dina royaat ci yow ba nga delluwaat ci. Tol bi ma la gisee nga ñëw yaag sëñ Seexuna mii rek, dama mel ni kurus la ma doon naw sama bopp yëpp, yëgaat naa ni am na ci lu nekku te war naa koo gën a yokkaat. Loolu xañ na saa bu nit dajeeg moroom ja, boo rëyut di nga xam li nga manqué, di nga xam tamit di nga am, di nga xam nan nga ko war a yokke. Moo tax sant nañ la bu baax a baax a baax. Jotaay bi dëgg dëgg li ko lay tay mooy ñaanal sëriñ bi. Dañoo dogu woon nag ni niñ koy defee, comme ñun bari nañ ñu mokkal alxuraan, te mi ngi nii moom mi ñu doon defal waxtaan wi fayuñu ko dara, daa ñëw def ko. Te masha Allah am nañ ñu mën a jàng xasida, duñ leen woo. Daanaka li ci des rek mooy lu ñuy dunde ak luy taaral jataay bi. Baas yii ki ñu ko jox xel koom la nekkoon. Bañ demee ba ma demee wax ko, dane ma yow de mosoo ma diis ci ittey bopp, boo ko soxlaa moom yaay xool looy neexal ñi koy indi nga ma jox leen ak noo ko bëggee. Ma ne ko juróom-ñetti baas laa bëgg, mu ni ma kon jërul juróom-ñett, jërul 10. Bañ demee 10 baas laa ko jox, ñàkkuma ci dara. Gis nga rajo yii nga xam ne mooy animé yii, pa kii mais moo ñu ko jox, pa Assane moo ñu ko jox. Keroog buñ bëggee la ne comme ñoo bokkoon ci daara ji te am na lu ñu am, naa leen ko jox. Gis nga ab ànd bu fekkee sa ku nekk yëg nga li la sëñ bi yaroon te jàpp ko bu wér a wér, ñàkk du amati. Ñun ñëpp ay patron la ñu doon, ndax amut ku ñàkk, kii day am lii, kii am lii, kii am lee. Buñ àndee rek loola yemb. Gis nga baas bi ñi ko doon taaral mooy xale yi njëkk a jàng fii, mooy waa Daaru Rahmaan ñi. Ñoo ñu mboolem lu jëm ci baas beeg lu koy rafetal fi lañ fanaan. Biñ xëyee ñooy kuréel bi njëkk a jàng. Nga loolu tamit boo xoolee kon daanaka lépp noonu lay demee. Xale yi di séddale café gi mooy nga yéen yooyu cosaanoo njaareem, maanaam ñoo ne lépp loo bëgg ci café, ñetti saako wala ñeent wala meew wala nangam, ñun ñoo koy joxe. Mburu mi ki ko joxe loolu nga xam ne tey buñ doon seet li defar bis bi lépp, Yàlla dogal na ci ñun la jógee. Moo taxoon man leen kon nag loru amut goo xam ne dina tax ñuy war a tàllal ñi niti àddina yi loxo ngir di leen ñaan dimbal. Looloo taxoon de ma wax ko. Daa mel ni bi ñuy toog fii rek sëñ Matar Jaxate nga may woo naan ma dinaa la wari dara ngir nga dugal ko ci bis bi, ngeen tàbbal ñu ci ñaan bi. Daanaka sëñ Mamoun Bousso mii ngay gis bi ñuy dem gasoilam la jël dugal ci bañ dem. Biñ ñëwee xiif, sëñ Mat Jaañ dani reer bi gën a reer naa ko jënd. Man daal sant nañ bu baax ndax lépp a ngi ci ñun. Nekkul nag ni damay xas kenn mbaa bañ kenn. Man kuy politique bu ma sañoon kuy yor réew mi sax dongab sëñ Saliou lay doon boo xam ne moo ko yar buñ sañoon. Li may bañ daal mooy kenn rek bëgg a jël mbooloo mi sëñ bi yar def ko téeñ ngir yanoo ko sa njariñul bopp. Loolu moom bëgguma ko moom, wax dëgg Yàlla. Ndax tey bu dee da ngay laaj dara ci turu mbooloo, baax na yow mi ko laaj nga am xereñ ak maandu, boo ko jotee nga séddale ko mbooloo mi ko séq.
Waaye yow nga laaj dara ni dongay sëñ Saliou mbaa njabootu sëñ Saliou gi, ñu jox la dara nga jël ko rek lekk ko sa njariñul bopp, ku ko ciy defi tamit Yàlla xam ne ni mujj gu ñaaw rek la ciy fekk. Ay tappale wër ta sax te jëmut kër. Kër gi ñi ko sanc sëñ maandu gi fokk takk weesu na ko. Sëñ Bara Sall mii bi ñu demee kër sëñ Xalil mii ci màggal gi, dañoo dem siyaare ko rek, waaye mu dellu si ñu waxaat ñu wax joo xam ne ak dal gi ak boobu ñun li fi nekkoon da ngay demaat ba yem. Boo gisee may wax ñu bari jàpp ni damay tere politique mbaa dama compliqué wu ma. Yàlla xam na ne sëñ Seex nee na dara ñuru ko ci ñun lu dul ànd gi. Xam nga moom soxlawut ñu def ko jox ko xaalis, soxlawut dara, waaye ñu ànd la bëgg. Léegi nag looloo tax mu ñuy sas ñu dem xel kom, dañuy sas yeneen liggéey yi ngir bëgg ñu dem ba ànd. Bu ñu àndee rek luñ bëgg am ko. Waaye fukki nit yu bokk te ànduñu, boo leen boolee ëpp junni, nan lañ koy séddoo? Xuloo rek la ñuy def, xuloo. Waaye bu ñu demoon ba ànd ba nga xam ne lu waay nar a def morom ja ne man maa ci gën a yey, bàyyil ma def ko, bu boobaa kon jàmm rek kay am. Li sëñ bi wax nañ ci bàyyi xel bu baax mooy ànd gi ak di waxal sëñ bi lim doon wax ak ñun mbaa lim doon def ak ñun. Ku nekk ci ñun xam nga la nga am ca daara jaag la nga manqué. Ku mokkulut Alxuraan gën a la jéng jàngat Alxuraan, ku amut xam-xam gëstul sa xam-xam gën a yokk, ku nekkoon ci liggéey gën a la góorgóorlu, lam ñu yoon wam ñu teg ku ci topp yàgg-yàgg di nga àgg ca dëkk ba nga xam ni ca la njariñ la nekk. Nañ ciy gën a bàyyante xel bu baax. Bokkoon na ci yi ñuy def nag mooy saabu yi nga xam ne dañ ko daan dajale di ko yit njabootu sëriñ bi. Xam nga li la xamal ni njabootu sëñ Saliou gi ñoo baax, da ngay dajale sa 10,000 woo sëñ Jiili ni ko dañuy ñëw siyaare la, mu dagg itteem yi muy def yépp ni leen yéen laay xaar. Xam nga ñun sëriñ bi ñuy wut ci ñoom tegtal la ni kon ñoom ñi ngi wutaat lu ëpp ci ñun sëriñ bi, ndax da ngay dem moom mu dagg itteem yépp xaar la, nga ñëw mu defar la taraanga yoo xam ne mooy ëpp li nga ko jox. Kon ñun moom ñoom keroog bi ñu demee dafa am ku koy woo mu coupé téléphone bi wax ak ñun ba noppi, te ñun dem nañ di siyaare sëñ Seex am ko téléphone am sonné mu wuyu. Xam nga ñoom ñaar daa mel ne kon daa sore. Ñun li ñu war a wut ci sëriñ bi daa mel ne dañ koo fàtte, te ñoom du tee li leen séq ak ñun, ñu liñ séq ak ñun ñu ngi koy def. Fonk nañ ñu lool, wormaal ñu lool, sëñ bi rek lañ ñu jàppe. Kon liñ leen di jox amul benn njariñ. Sëñ Seex mi daaw bi ñuy yóbbu saabu yi dama koo woo, mu ne ma ndax mooy siyaar bi ngeen baaxoo di def fii di jàll ci ñeneen ñi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñaata ngay àndal? Ma ne ko rek xam naa dina mat 50, waaye nag bëgguñoo yenn ndax dañoo bëgg a ñëw rek jàll, xam naa bu ñu amoon café rek baax na. Mu ne baax na. Biñ ñëwee mu defar café jox ñu, ni ñu nag siyaar bi nañuy bàyyi ba ginnaaw tisbaar. Gis nga lam ñu jox ci añ ci ndawal, boole ko kenn ku nekk kanet ak pom. Biñ noppee mu woo ma téléphone ni ma da ngeen maa bett, waaye kon ngan gi gën a jaar yoon. Xam nga liñ ko siyaare lim ñu joxu ko ëpp. Keroog bi ñu demee sëñ Moustapha Saliou, daanaka yaasal busaaraat li tax ñu man ko mooma, ndax dañoo dem mu jàngaloo ñu yaasal busaaraat mënuñu ko. Ñu ba yàgg mu ni lu ngeen man rek jàng leen ko, ñu jàng waxul jaal xàq. Waaye biñ ñëwee rek lañ laa wax mu sàmm ni ko lii moom baye boo ñu fexe ba bala ñuy demaat ñu mokkal ko. Ci lañ ko mokkal, répété ko ba miin ko. Demaatee nag ma ne ko lañ la siyaare woon daaw nga wax ñu lii moo waral tey ñu man lii. Ma sant ci Yàlla lool. Biñ demee dañoo téye ba ngoon wax ak ñun yaatu ubbi, ñu jàng ba noppi su fekk sëñ Bass nekk fa, mu ne nañ ko siyaare, ñu siyaare ku lañ am lépp, mu toog wax ak ñun. Biñ noppee mu jox ñu teraanga joo xam ne wëlis la ubbi ni kenn ku nekk na jël yére ba ko jot, boole kook teraanga ju bari. Nga xam ni kon wóor na leen ni ñun mënuñu leen a defal dara, waaye ñoom ñoo ñuy defal dara. Ñoom ñëpp ci yam nag. Dañoo bëgg ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Saliou, sëriñ bi ñu bokk, te ñun ñëpp doon njaboot gi, ñii mu yar leen, ñii doon deretam. Ñoom li ñuy wut ci ñun nañ góorgóor luy wut lu ko ëpp ci jëmmi sëriñ bi. Moo tax ñuy seet luñ man di ko jéem a def, bëgg mu yokk a tax, te xam nañ ni bu dee yaa ngi wut ci li la lew, nga xam ne yaa ko lijjanti mu lew la, nga jox leen ko te Yàlla tax, mën naa yokk li ngay wut. Loolu moom nañ ci bàyyi xel. Kon moo tax am na saabu yoo xam ne dañ ko daan yóbbu ci weeru ut bi, nañ ciy bàyyi xel baax. Xeetu njàngum xasida mii moom sëñ Xalil mii bokkoon na ci gënoon a sonn ci nuñ koy jànge ci daara ja. Waxoon nañ ko ni nañ ci gën a xereñ comme cours yi ñu jot a wut ren, nañ ci gën a bàyyi xel. Fi mu toll daanaka Yàlla seytaane bari doole rek, waaye déglu moo wax a tolloo tuyaaba. Waaye nit ku xasida ñorut ni nga koy xamee mooy bu ñuy jàng di déglu. Xam nga yow man ngay jàng bëgg ku la déglu, waaye ku bëgg xasida ni nga koy xamee mooy buñ koy jàng itam jaar yoon da nga naan cell di ko déglu. Waaye koo gis ñuy jàng xasida muy waxtaan, xasida ñoru ko. Sëñ Saliou mii buñ daan jàng xasida du ko booleeg dara, kaay leen julli lay wax, mbaa buy jàng Alxuraan du ko mën a booleeg leen. Daa am yoo xam ne déglu gi daa war, lu déglu gi war nag boo dégluwut am bàkkaar. Kon nag nañuy bàyyi xel ne bu ñuy déglu xasida, bu ñuy jàng xasida, nañuy bàyyi ñi ko man di ko jàng, ñi ko mënut nañuy toog di teewlu. Waaye yow foo toll yor sa ngandam jukki, bu ñuy jàng xasida mu jaar yoon ngay wax, am na leneen lu la ñor, loolu da nga koy mbubboo waaye du dëgg ci yow. Nañ ciy bàyyi xel bu baax. Kuréel yi nag dañ ne woon kuréel yi ñu sos benn bu nekk Nañuy répété, ndax ñun li ñuy jàng du ñoo ko sos. Jàng mu ñuy jàng, xam nañ ki ko jàng, xam fuñ ko jànge woon, xam année bañ ko jànge. Dañ koy répété noonu rek, ñoo leen ëpp doole te mokkal nañ. Bu fekkee jàng nañ, ñoo leen di gën a dégg daaj bi te ñoo leen koy gën a kawele. Feeñ na ci njàng mi léegi. Mooy sunu tiitar, nañ ko man xarala ci jàpp ji. Waxoon naa ko Abdourahmane, nañ ci gën a tas ci kuréel yi, fekk fexe ba kuréel buñ dem nañ leen sos, gën leen a formé bañ man ko. Ndax njàngum xasida bu ñoree nit ki, xol bi day toj, lu bari da koy nangu. Boo seetee jànkati xasida yi, niñ mën a jàngi xasida noonu lañ jàmbaaree ci tool yi, day toju xol. Nañ ci gën a bàyyi xel bu baax. Bu dee lu mel ne Xelkom gii nag, ñun waruñoo xaar sëñ bi di ñu ko sañ sant. Man de donga yi may gis ñuy am jafe-jafe, kenn xamul ni mu toll. Kii danaan la sëñ Mourtala jox na ma nangam, dimbalee na ma nangam. Kii naan la sëñ Jiili dimbalee na ma nangam, kii naan nangam. Waaw, ñun buñ nekkee ci daara yi, sëñ bi yor ñu bañ doon mag, ñu génn war koo amalaat njariñ, toogaat ñoom ñu ñuy yor jëmale foo xamut foo jëm. Man de léeg-léeg nit di ma yóbbante ndimbal sax, waaye dama koy rusa wax sëriñ bi sax, daanaka dama koy rusa wax, ndax dafa am loo xam ne du ni daal. Te comme Yàlla dogal bu nekk da koo lëkkaleeg sabab, nañ topp sabab yi rek te dem. Nañuy bàyyi xel loolu baax. Bëgg naa daal ñu gën a góorgóorlu ci njàngum xasida mi ak njàngum Alxuraan mi ak ànd bi, ak ànd bi. Rawante na Xelkom gii ñu jëm, ñun de sëñ bee ñu ko sas. Sëñ bi nag moom li muy def moo xam la mu ci jublu, waaye Yàlla dogal na de saa bu ñu ko sasee lépp dana sotti. Te boo ko comme li la Yàlla jox dana la ko jox, boo ko yalwaanee am, boo ko sàccee am, boo ko sababloo mu jóge ci yow, sababloo ko nag mu jóge ci yow nga am ca ndam moo gën. Yàlla moom li mu lay jox fokk mu jox la ko. Yaa yàkkamti sàcc ko, mbaa nga wor, mbaa nga yalwaan, waaye boo ñaanee tamit di nga ko am. Kon nag nañuy jéem a sabablu ci suñ bopp, jéem a man. Buñ jéemee rek suñ borom danañu gën a dimbali. Sëñ Xalil, am na daara ji ma la doon wax nag, ubbi nañ ko Njaxiraat. Léegi liggéey nañ ko ba noppi, ubbi nañ ko ci benn fanab rajab bi, du ñàkk fii ak weer wi ñu jëm danañ tàmbali njàng ma. Waaye nag ñu ngi lay gën a dénkaat suñu bopp ba niñ la joxe woon suñu bopp ci daara ji, lépp loo xam ne xalaat la boo gis bu ñuy defaral wala bu ñuy yàqal, nga teel ñu cee gindi bañ bañ a dugg ci loolu. Loolu tamit ñu ngi leen ciy bàyyi loo xel bu baax. Liñ bëgg daal mooy sagal suñu bopp ci sëriñ bi. Sëriñ moom li mu am lépp am na ko, kenn mënu koo soppi, kenn mënu koo dindi, kenn mënu koo kiiyaat. Kon daal nañuy waajal loolu, muy saabu yi moo ci gën a jege ci liñ jëm, yaakaar naa. Mbooleem ñi liggéey bi tamit ñi séqal ba ca bitim réew, ñi ngi ciy dugal seen loxo. Moo xam muy sëñ Mourtala Seck, yaakaar naa wax ne, wala sëñ Mor Faye. Da ngay jékki-jékki rek nit ni la li ngeen di def, defal leen ma ci nangam. Xawma luñ ci def di, waaye wóor na ma ni liñ lijjantil seen bopp ci alal dana ko def ba mu des. Loolu nag day indil nit ki xorriya, liberté. Boo ko bëggee am, da ngay jéemal sa bopp. Yéene nañ ku ne la nga am, soxorewuñ kenn dara, waaye nag buñ sañoon ñun lu ñuy am ñoo koy defal suñu bopp. Ni ma ñun ñooy daayira nangam. Samba Diaw sax woon ma, Samba Diaw ma nekk Touba woo na ma sax ne di dog ngànt. Ma ne ko yoo xam ne ñun ñoo war a jéggulu di ñun ñoo war a jéggulu. Bu ko defee rek bu ñaanee ñun ñu door a àggale suñuy mbir. Sant nañ baax kenn koo xam ni am yéen ëmbal nañ la lu dul jàmm amut. Jàmm nag nos buñ ko defee muy programme day tax ëllëg bu Abdou Ndiaye mënut keneen mën koo doxal. Waaye bu dee damay doxi sama bëgg, bu ma dee nag dara du sotteeti, te daa war a am programme, mooy tax boo fi jugut ëllëg programme bi mën a wéy. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.